Itam daa ubbi ko a'uudu billahi ak rabbi a'uudu bika, daal ci teg bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu sëñ bi bindee bismillahi rahmaani rahim, dane lii daa bàyyi ko ci jaamu bi Yàlla bi tudd Ahmadu Ibnu Muhammad, ne Yàlla na ko Yàlla dollee musal, dolli ko tawfiq, dolli ko féetewol ay mbiram. Ne lii ab nuyoo la bu mat sëkk, bu teey, bu bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem way gëm ñu góor ñi ak mboolem way gëm ñu jigéen ñi, jëm ci mboolem jullit ñu góor ñi ak mboolem jullit ñu jigéen ñi. Gannaaw nuyoo bi nag ne képp ku ñëw ci yéen, muy yéen góor ñi mbaa mu yéen jigéen ñi, ku ñëw ci yéen ne leen maa leen wax ngeen jox ma seen alal, wala mu ne leen digal naa leen lu bokkut ak topp Yàlla ak yonante bi, nee leen ko waxoo dëgg, nee leen ko fen nga. Ci ni mu wàqanteeg ñoom nag wane na nu ko lii yitteele, ndax lay indi lay dellu ci góor ak lay dellu ci jigéen, di ko baamoo ko baamuwaat. Ataakum aw ataakunna, wa qaala lakum aw lakunna, ak inni atlubu minkum aw minkunna maalan, aw innani amurukum aw amurukunna, ba ca faqulu lahu aw xulna la kadabta. Kon daa fedd li dëgëral ne ku ñëw ci ab jullit muy góor muy jigéen wax ko ne ko sëriñ bi moo lay laaj nangam ci alal, mbaa mu ne ko sëñ bi digal na la nangam te loolee bokkut ak li Yàlla ak yonent bi digle, na wax kookee ne ko waxoo dëgg, fen nga, kadabta.